Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñi safoo di seetaan si bii di Ndigal TV. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen facette, ci beneen mbir boo xam ne wax dëgg Yàlla bu am solo la te bu intéressé, ndax nit ñi dañoo bari duñ koy laaj. Moo tax ñu ne nañ ci def vidéo incha Allah pour baaxee ko jaam yi, te yaakaar naa ne yomb na lool, te wax dëgg Yàlla amul benn jafe-jafe, te nit ki su ko defee dana ci gis résultat. Mooy ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu feebar, feebar boo xam ne xamut feebar bi feebaru lan la, mu dem ci hôpitaux yi, dem ci sëriñ si ba sonn, te gisul ne résultat am na ci. Ñu koy jox tegtal boo xam ne ci turu Yàlla yi la, te gëm nañ ne incha Allah su ko defee, su fekkee bakkanam xaju ci, dana wér ci kàttanal Yàlla. Ba su Yàlla dogalee sax diggam yem ci, bis bu demee bay faatu it, dana seedeel nit ñi ne moom yaramam bi jàmbatatu ci dara wala amatul benn métit boo xam ne mu ngi ci yaramam. Incha Allah ñu indi leen ko, wan leen ko ci vidéo bi, te di leen wax it incha Allah ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, tey partager vidéo yi tamit, te di commentaire ci li nga xam ne moom ngeen di soxla wala li ngeen bëgg ñu ciy def vidéo. Incha Allah ngeen koy def ci commentaire yi incha Allah. Mbokk, su fekkente ne Yàlla dafa dogal nga nekk ci feebar boo xam ne sonal na la te xamoo lan la, moo xam feebar bu mën a doon, feebar bu mën a doon rek, incha Allah soo ko defee Yàlla mën na cee def tawféex. Ndax li ñuy faral di wax ñun, Alxuraan la ñuy jëfandikoo, te Alxuraan moo ñu wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Alxuraan ji shifa ak raxma laa ko def man Yàlla, su fekkente ne jaam bi koy def gëm na ko. Moo tax li ci ëpp solo mooy su fekkente ne yaa ngi koy jëfandikoo, na nga ko gëm. Waaw, li ñuy def nii it, képp koo xam ne gëmoo ko it, soo doo mënoo cee jëriñu, ndax nekkul suñuy yëf, yëfu Yàlla la. Waaw, lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy def pour bëgg ci am réussir, il faut mu koy gëm. Naka lañ koy defee? Mooy la ngay def mooy da ngay dem uti 129 doomu guro, 129 doomu guro. Soo xoolee lii nii ay guro la, nga wut ba mu mat 129 incha Allah. 129, da ngay ut 129 doomu guro, 129 doomu guro. Xëy na dañ leen koy expliquer rek, su ko defee yéen ngeen mën koo jëfandikoo seen bopp, ndax li ñuy wax am na yoo xam ne soo ko expliquer rek, yaakaar naa nit ki nga xam ne moom moo ko jëfandikoo dana ko mën. Soo utee 129 doomu guro, soo amee leket nag moo gën, soo amee leket moo gën. Soo amul leket, nga ut benn bool boo xam ne bool bu set la te yaatu, nga mën ko cee def. Nga ut ci guro gi ba mu toll 129. Soo utee 129, leket bi da nga ciy def ndox ba mu fees, da nga ciy def ndox ba mu fees wala ba mu yem fii rek, ba nga xam ne du tuuru, ba leket bi mën a taaje, parce que dañ koy bañ a def di leen ko wan ndox mi di tuuru feeg yooyu moo tax. Mais soo ci defee ndox ba mu fees moom leket bi, guro yi doo ko def ci biir leket bi, mais da nga koy teg ci suuf si jaade bi fii. Soo ko defee comme nii, par exemple, nga sotti guro gi, 129 doomu guro yi da nga koy sotti. Su ko defee nga yor def fii ndox ba mu fees ci leket bi, guro gu nekk da nga koy téye, nga jàng ci yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu ba muy juróom-ñaari yoon, nga ëf ko ci guro gi, dugal ko ci biir ndox mi. Guro gu nekk nga jàng ci yaa latiif sept fois, ëf ko ci guro gi, dugal ko ci biir ndox mi. Guro gu nekk nga jàng ci yaa latiif sept fois, ëf ko, dugal ko ci ndox mi. Nga def ko bu guro yëpp mat. Soo ko defee bu guro yëpp mat, incha Allah da ngay am lan? 903 ci ay latif, ndax yaa latif 7 fois 129 da lay jox 903. Te 903, képp koo xam ne liggéeykatu latif nga wala yàgg ngaa xam luy latif, xam nga ne 9h03 mag ñi loolu lañ ko daan wax. Te ismu latif, tur bi rek dafa nekk loo xam ne tur bu bari njëriñ la. Soo koy firi, da nga koy firi lan? Ñëweti. Te borom bi subhaanahu wa taala, feebar suñ la ko tegee, ku la ñëweti rek ku mën a dindi, te kenn amul ñëweti ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Soo ko ci defee 9h03 lay jàpp, 9h03 mooy 903. Nga def ko ci ndox mi, guddi nga koy liggéey nag. Soo ko defee ci ndox mi pare, da nga koy bàyyi mu fanaan ci. Su ci fanaanee, soo xëyee suba teel nga sangoo ndox mi. Soo ko sangoo pare, nga jël guro gi nga saraxe ko ci kàttanal borom bi subhaanahu wa taala, ci mbaaxub Yàlla Ak ci ismul latif, su fekkente ne feebar képp la. Mais nag soo ciy sangu, da nga ciy naan sangu ci, da nga ciy naan sangu ci, waaw, da nga ciy naan sangu ci benn yoon nag su la neexee. Waaw, su la neexee tamit nga def ko juróom-ñaari kii, def ko sangat juróom-ñaari fan, di ko sangoo juróom-ñaari fan. Même waxuma la feebar, mais jafe-jafe yi nga xam ne sax dafa nekkoon ci yow, muy ay xat-xat, ay jafe-jafe ak ay ñàkk ak tëju, mbooleem lu borom bi defoon ci lu nekkoon ci sa yaram, borom bi subhaanahu wa taala da koy dindi ci barke latif. Soo paree guro gi da nga koy saraxe. Am na it beneen yoon, su fekkente ne def nga ko ba pare, yow mi ko def sek guddi soo ko sangoo muy juróom-ñaar bi, su fekkee ci wàllum ubbeeku la, maanaam sek guddi soo ko sangoo da ngay zikkar yaa latif 903, nga zikkar ko sa ak sek guddi soo sangoo ba pare rek nga zikkar yaa latif 903 ba mat juróom-ñaari fan. Incha allah bi xuwati yi, su fekkente ne Yàlla dogal na mu nekk feebar wala xat-xat wala jafe-jafe bu mu mën a doon ci yow, Yàlla dana ko dindi ci barke ismul latif. Ndax latif, mboolem tuuru Yàlla yépp, Yàlla nga ko dëxiñ ci biir tuuru latif. Moo tax latif nekk tuur bu rëy, nekk tuur bu am solo, nekk tuur bu bari njëriñ. Tey dañ leen indiloon loolu rek incha allah, mais xam naa ne beneen numéro bi ñuy indi dañ koy indi ci latif, wax leen tamit secret yi nga xam ne jaam bi war na ko mën a zikkar ba gis ko ci latif, ay saraxam ak ay rawxaanam ak ay heuram ak ay xuddaamam, yooyu yëpp incha allah danañ leen ko wax. Fàttewuñ tamit keroog vidéo bi ñu mujjee def wala waxtaan bi ñu mujjee def, ñu ngi doon waxtaan ci astaghfirullah, waroon leen a wax tamit rawxaanu la astaghfirullah, wax leen tamit ay yi nga xam ne moo composé astaghfirullah, wax leen astaghfirullah ak yeneen yi muy àndal. Incha allah danañ leen ko defal, waaye tey dañoo bëggoon ñu defal leen lii rek ngeen jëfandikoo waale ko ba xam di ngeen ci gis résultat am déet. Te képp koo xam ne def na ko comme niñ ko waxee, amuñ sikki sàkk ne da nga ci gis résultat. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiix te defal ñu ko, te may leen taysiir rek tawfiix, lépp loo xam ne jëfandikoo ngeen ko rek, Yàlla defal leen ci ndam ci barke alquran, ci barke ismul latif, ci barke salaatul fatih. Di leen wax ngeen wéy di abonné, tey tasaare vidéo yi, tey def seen commentaire ci suuf su fekkente ne am na lu ngeen soxla wala ngeen bëgg ñu defal leen ko incha allah. Des na it yeneen yoo xam ne incha allah danañ leen ko indil, xëy na fan yi jot gi moo ñu ko mayut, waaye bari na yoo xam ne dañ leen ko indil ngeen jëfandikoo ko ba mbooleem nit koo xam ne yaa ngi ci ay xat-xat wala ci ay jafe-jafe te amoo loo mën a yóbbu ci sëriñ pour mu defal la ko, yow nga war ko mën a defal sa bopp en attendant Yàlla di la defal. Parce que Yàlla moo wax ci alquran ne dee leen ma ñaan ma leen di may, ba pare waxaat ci beneen aaya ne su fekkutoon te ni ngeen may ñaan konoon ma jëlee leen fi indi ñoo xam ne dañ may ñaan. Kon ñaan rek la jullit bi am, ndax mooy ngàndaayal jullit, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nañuy woy te yëpp ci ay xeetu ñaan la, yëpp ci ay ñaan la yoo xam ne nit ki war na ko mën a def pour borom bi subhanahu wa taala defal ko tawfiq. Kon wa ma zalika ala bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.